Kama Barama Barama.
Mu ne ida ma nadarna fi manakixi Xaalidin arafna alladi yawa wa ayna yuridu. Xaalid mi daal ku seet ñi muy gorowante nga xam li bëgg fu mu jëm. Saaxibil maqaamil makin te mooy borom maqaama bi nga xam ne moom jeex na, moom ku ne da nga ragal ñu dégradé la un jour sauf moom, moom makin jeex na. Wa ala alihi afdali fariq, ba tey na ci boole ñooñ yonent bi nga xam ne boo dajalee groupe yëpp ñoo ci gën ci wasiq, ak itam saxaabaam yi ñi nga xam ne ñoom buum gu dëgër gi ci lañ mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mooy diine ci. Aywa, xam nga kii ku ne xam ne fi mu jëm. Am na yoo xam ne boo ko melee, waxuma wax boo ko melee rek nit mën na ci déggee. Par exemple moom lañ waxoon Xaalid al Barmaki dafa jege woon ci Abbaside yi benn amirul muminina, am ñu ko bugg am ku ko bugg a tuumaal ne xelam dafa nekk ci nguur. Mu ne ida ma nadarna fi manakixi Xaalidin arafna alladi yawa wa ayna yuridu. Xaalid mi daal ku seet ñi muy gorowante nga xam li bëgg fu mu jëm, ñu ngi koy tuumaal. Ay ngand rek lay. Kon nag kii ñi itam ñi ngi jàpp buum bu dëgër gi te mooy alquran. Mu ne wa baadu, gannaaw loolu, fa salaamun tata'attaru bi shadaahu ashbaaxu almuhibbina wal arwaax wa yuzilu ma gashiya qulubahum aw gasha min alhumumi wal afraax. Comme naar yi lay bind, lim bi day yëngatu. Mu ne ko maa mi ngi leen di yónnee nuyoo boo xam ne su parfait ba jollee mbooleem yaramu ñi sopp ngir Yàlla ak seen roxo yi dafay parfumé wu xeeñ. Wa yuzilu atam tey itam buñ ko déggee day dindi lépp lu muuroon seen xol yi ci ay jàqare ak ay naqar. Te nag ñi mu bind xëy na am na lu leen jaaxaloon. To ila kaafati man bi tëjëg-jëg, waaye ñu ko bindee moom tëjëg-jëg benn xay la ci Mauritanie. Atam tukki mbaay mu xumb moom 1966 dem nañ fa ak avion, benn màggatum pilote français ci avion bu ndaw yooyu te xam ne bu gëmoon sax yóbbu avion bi moo ñu ko yóbbu, daanaka piste amu ko woon wala amul solo. Waaw, dem nañ ko tuuti ay fan te jëkk-jëkk ay jëkkëru Umu Suleymi sëñ Ndaabu naa te jëkk-jëkk ñooñu lay bind nag te jëkk-jëkk min al ixwaani muntasibina ci mbokk yi nga xam ne ñi ngi askanoo ñu, maanaam taalibe yi daal, sinwaan yi wa xayri sinwaan, moo xam nag ñi nekk ay doom yi baay wala ay jàmbur, ñëpp laa ko tudd. Mu ne wa xusuusan al abtaal al xussaan. Baat bi da nga jàng jàng ba ngoo ko doo gis ku ko utiliser ci wax Yàlla. Al xussaan, al xussaan mooy al xursaan, mooy al xaalis wala mooy l'élite. Waaw, ñu bëri buñ ko jàngee dañ naan waa ji yàq na ko. Mouhamadou Kabir rek laa gis mu utiliser ko bi muy taqrir téere Ilias bu Kachina. Sayyid Mouhamad Fall Ibnu Talib yassara lahu mawlaahu jamii al matalib wa man fi maanaahu min kulli matlubin wa talib. Xam nga film baa ngi kii, ñoom lay kii quoi, ñoom lay yëngal. Kim ci ràññeel mooy Muhammad Ibnu Talib, xamoon nañ ko. Mu ne nag Yàlla ko Yàlla kii boromam yam yombalal mboole mi càkkutéef ak sax ku demee ni moom, moo xam taalube la, moo xam sëriñ. Matlub mooy sëriñ, taalib mooy taalib. Matlub mooy kilifa, taalib mooy kuy élif. Ñépp la ñaanal ko. Mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bi wusuli kitaabikum al aaz xitaabikum alsalim al awjaz. Xëy na huwa xitaabikum peut-être wala dafa waaw.
Mun baaxoon na comme badal, waaye defe naa nii la. Mu ne ko maa ngi leen di yëgal nag ne seen lettre bi gën a tedd bi egsi na, ngeen wax ci si wax ju mucc ayib te gàtt na. Waaw, maa la wa wax juste rek li ngeen bëgg a wax, nekkul feesul leen ci ay page. Dégg mu ne farixtu bikum wa bi axwalikum sanniyati ajraha allahu fawqa ma nuxibu bi jaay xayri bariya. Fekk naa lool, kontaan naa ci seen situation nga xam ne vraiment mi ngi ci nam gën a yëkkati ko, te sax maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla seeni mbir ci gën a dawee, doxee, gën a évoluer nu ëpp sax niñ leen ko bëggalee, te loolu maa ngi koy jot li ko ci diggante ci milieu bi alayhi salaatu wasalaam. Nga seetlu ci uslubu gaa yi du bàyyi rek, mag ñëpp noonu lañ ñaan bindee ak am na yaa maanaam tëb rek wax ak waa ji te doo ko ñaanal, doo ko kii, parce que Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. Wax ak gaa yi ne Yàlla naayu leen faale ah bu ngeen ko dootu ñaan, bu ngeen du ñaan faale leen, du ngeen ko wàññi dara. Dégg nga de, mu ne nag summa inni usikum wa usi nafsi bi dawaami nasihati lil ahbab. Nga xam ne kon sàggan amoon na tuuti daal, sàgganee soppe yi, taalibe yi, nga bàyyi leen ku ne ko jeg sa bopp ci bëgg Yàlla suubu suuf jar ah non kay. Mu ne ko nag maa ngi leen di dénk, di dénk suma bopp ne nañu sax takk di lay biir taalibe yi, soppe yi, muy benn. Wa basti ridaa il afwi an kulli zalal. Maa ngi leen di itam dénk, di dénk sama bopp bu rëcc rëcc amee, pas nit ku tànn rek nekk ci njàttri, mais vraiment dëggoo ma rëcc, ngeen muur ko malaanam jégle. Waaw, waaye faut pas matraquer quelqu'un. Wa xusni zanni billahi wa bi ibadihi. Maa ngi leen di dénk, dénk sama bopp rafet njort ci Yàlla, rafet njort ci Yàlla. Faqad qiila inna shay'an alxata'u fihi la isma alayka fihi wa sawaabu fihi ajrun kaamilun xayrun min sawaabin la ajra fihi wa xata'in fihi ismun. Mu ne ko wax nañ ci xikmatu ne mbir moo xam ne boo ca juumee doo am bàkkaar, te boo ca juumul am ca yool. Loolu mu ne moo gën beneen mbir moo xam ne moom boo juumut it amul yool, te boo ca juumee muy bàkkaar. Mu ne ko bu njëkk bi mooy nga njort lu rek ci sa mbokk. Nee na in lam yakun kama zananta la isma alayka. Su fekkee ne ni nga foog ci moom amul ci tam, amoo ca bàkkaar. Moo tax mu ne mbir moo xam ne boo ci juumee it amul bàkkaar, yow foog nga ne ku baax na baaxul, amoo bàkkaar parce que da nga rafet njort ci Yàlla. Summa alay la isma alayka wa in kaana kama zananta falaka al ajru. Boo fekkee nag ni nga ko foogee la, am nga ci yoon. Mu ne loolu mooy loo xam ne boo ci juumee doo am bàkkaar, te bu dee noona nga am ci yoon. Mu ne ñaareel ba mooy nga ñaaw njortu ci sa mbokk, ndax su fekkee ne na nga foog melu ko am nga bàkkaar déjà, su fekkee ne na nga foog la mel itam amul yoon, amul yoon. Mu ne bayda anna al fatxa, dégg leen ci définition bi muy borxal ci la toujours dafa def ay définition. Waalam anna al fatxa nafxatun qudusiyatun tajzibu qalba al abdi ila al xadra. Nee na fatxu bi ñuy wax olof naan xàgg, fatxu nee na ubbin la bu jógee ci pays xadratul qudsi, tajzibu qalba al abdi, dafay jël dafay xëcc xolab jaam bi ila al xadra, mu jëm ci pays. In baqiya ala al mujahadati wa tattiiri an radaili al axlaaqi sakan. Fatxu gongoom day nuyoo di nafxa qudsiya boo xam ne xëcc na xol bi waaja teew ba fàdd lépp. Nee na su continuer mujahada ak effort am, xam ne sànni ngànnaay li jotagul, nee na su ko defee rek, bu defee noonu rek continuer di laab ci maanaam jikko yu ñaaw yi rek, gan nga dëkk mu nekk maftuux alayhi, di nekk fattaax, nekk fatix bi futuxaat, macha allah. Wa illa ndem déet ndem dafa nuyoo mu ne nii rek nga commencé taara mu naaw fatxu dellu.
Wa yarjiu al Abdu ila dalaam, nee na jaam bi dellu ci lëndëm gam nekkoon. Wa yasiru kaman raa fi lmanaami shay'an yuhibbuhu wastayqaz. Mu mel ne ku doon ku xeme moo ñetti Abdu gént rek ñëwal la ñetti Abdu nga commencé sango rek yow fekkoo fi ñetti Abdu, fekkoo fi ndox mooy sango. En tout cas yaa ngi ci point de départ. Nee na fatxu ku boroom seyru woon noonu lay mel. Am na feneen fu wax ne dafay gën a sax ne ci lëndëm nga day gën a tar. Wala ba'sa bi zajri kulli man yuridu l intifaa min kashfi l asrar. Mu ne ko ay maanaam daal bu ko def muy bon naaru góor, waaye nag quand même tee ko def léeg-léeg daal koo xam ne moom bëgg naa, koo xam ne daal bëgg naa jëriñu ci pay bi, mën nga di ko jàjj. Koo gis ci pay bi mu bëgg jëriñu te moom amul ngóore lu may di feeñal ay mbóot, na nga ko jàjj, loolu wàññiwul dara. Maanaam mi ngeen def ko doon def, am ñu ko ciy critiqué, mu ne ko loolu la base, loolu ne moom nekk ci fu nga dégg waxi ba. Fa kashfu asraari rububiyati bayna almahjubina ashaddu inda Allah. Nee na mbooti rububiyatu, mbooti pay bi, xaqaayiqul irfaan, nga dem ci ay mahjub di ko fa waxtaanee moo gën a xaraam fa Yàlla xaraam. Waaw, liñ tere daal loolu lañ gën a tere. Fa kashfu asraari rububiyati bayna almahjubina ashaddu inda Allahi min alxaram. Wa kullu maqaamin xijaabun ala ma duunahu. Dëggal définition bi, maqaama bu moo bu mu station bu moo bu mu xijaab la bu dox diggante ak ba ko yées, ka nekk ci ba ko yées du ko yëg, moom du ko gis, xijaab la. Bon, lu muy jub nag ala ma duunahu. Wa li hada kon nag li nga xam ne boobu vérité mooy maqaama bee du seen maqaama A. Boo ko ci waxee itam xëy na nga fitnaal ko, ndax xëy na sax du ko considéré. Mun bàyyi ne wali hada réalité boobu moo tax laa nukallimu nahnu muridan fi xaalihi bi maxdari ahadin. Amul benn taalibe buy ñëw ku am jës boo ku yëpp ku ñëw ci kam man bàyyi may wax ak moom wala kuy roy ci man ngay wax ak moom ci maqaamam, keneen nekk fa ku ma ku ko mos a gis rek wax ma, man de mosuma ko gis. Benn benn seen Yàlla yu benn benn, waaye nag taaj mbeer yi ah li ñuy daal cuuraay yi nga wax bëgg ñu yéem la ba kooku doy na waar. En tout cas c'est contraire à ça, loolu la ñaa ngi muy jéem. Danga ne wa kullu maqaamin xijaabun ala ma dunahu wa lihada la nukallimu nahnu muridan fi xaalihi, xaalu murid ba, bi maxdari ahadin, kenn du ko fekke. Wala naskuru maqaaman bayna yaday man chamma raihatan in lam yablughu. Ku commencé foon boo ci pay bi maqaam boo xam ne eggoo ca, moom du ca wax ak yow te du ko wax ci sa kanam. Li anna man chamma raihata al ahadiyati la yasmau bi maqamin illa waddaahu wa danna annahu mutaxaqiqun bi. Bo maanaam gis nga ku fóon banu ahadiyatu mooy kenn ak Yàlla gi ba nga xam ne yow dàq nga am ak lu dul Yàlla te wax nga nee na ku toll foofa, nee na maqaama boo dégg rek da ngay jéem a woote ne yaa nga ca te nekkoo ca. Loolu moo tax nag du tudd maqaama ci kanam ku ci yeggul. Ça c'est bàyyi. Mu ne wa iyaakum wa ifshaa sirri, maa ngi leen di moytandikuloo feeñal mbóot. Bokkoon na ci beneen bés ne même mbooti àddina xam dégguloo ñu naan géwént dañuy aaye nettali ko guddi, dañ koo tabax ci benn xaayida. Xaayida bi dañuy wax ne géwént boo ko gisee rek mi ngi flotté ci diggante baax ak bon, luñ ko njëkk firi rek moom la. Boo loolu Yàlla xam xaqaayiq boobu. Ñu ne nag mën nga ko nettali guddi muy lu baax sax, sa noon dina dégg fii ko mu firil ko lu bon, mu foog nekk lu bon. Dégg nga ifshaaw sirri wóorul. Ñu bëri dañ leen dig promotion, ñu koy waxtaanee ci yaataayu bi benn waay jaar ci suuf yàq ko, surtout bu ñu nekkee ci libéralisme ko ëpp ba nga xam ne dara taxawul. Wa ifshaa sirri li gayri ahlihi la wax na bu ca bokk.
Mais nit bokk ci dara nga wax ak moom de loolu feeñal mboot. Fal waajibu katmul asraari wa izhaaru shariati nabii al Muxtaar. Fal waajibu katmul asraar wa izhaaru shariati nabii al Muxtaar. Ñu ngi ci prose yi rek. Ne li war ci ndongo, li war ci saalik mooy nëbb mbóot yi te feeñal shariat yonent bi Yàlla tànn. Mu indi nag benn bayt ne laa yaktumu sirra illa kullu zi siqatin fa sirru inda xiyaari naasi maktumu. Nee na doo fekk mukk kuy nëbb mbóot muy war a nëbb lu may nit koo xam ne mérite ne ñu jox ko confiance. Nee na mbóot ca nit ñu baax ña dañ koy nëbb daay ma bàyyi xel ko nag ëppoon na ci moom parce que gars yi nga def naan amee dawrul anwaar nga xam ne mbóot fii ñu bind la balañ baax nga xam ne Yàlla rek xam lu mu Yàlla woon ci biir zaawiya bi làpp yi ñu fay ko def ko naan maab du dawroo ngoog dal fay la mais peut-être day jàngale, maanaam day jàngale maab dawroo kan nga gis dawru lëndëm ak nii xam nga maab du moom dana ci jógee sopp dawru jéem a seen nu mu koy mérité. Je crois que c'était le but quoi. Dégg nga de, ah pédagogie la ah. Mu ne waqad qiila inna man arafa Allaha fa laysa lahu maa alxalqi lazdatun wa man arafa dunya fa laysa lahu fi maishatihi lazdatun. Bànneex dàq nañ ko ci ñaari nit, mën na ko foog nag ne am na ko, mais nee na dafa ne wax nañ ne ku xam Yàlla dootoo am bànneex bu jógee ci mbindeef yi, tàccu la, fonk la, yëkkati la, siiwal la, way la, gradé la, ah yooyu ay bànneex la. Ñëw sax xasal la sa noon wala wax la koo yeggul, yëpp ay feebar la quoi. Boo ci nekkee nag xëy day doy waar. Mu ne ku xam Yàlla loolu libre nga ci, dootu la dal. Ko doxoon ci xamante yaa naan maa ngi souhaité lu absurde mooy bés rek ma gis gor ku libre, ku libre mooy ku nekk ci Yàlla, loolu la bëgg a wax. Yow gis na ko ba tey waaye dafay woon ne bëriwul. Waaw, mu ne koo xamee nag àddina rek nga xam, moom àddina bi nga xam itam dootu ci am bànneex. Man gis naa koo xam ne dafa am alal ci dëkk sangam, dëkk nit ku ñuul ouest africain anglophone, dafa am alal, mais li ko Yàlla nattoo daal li nga xam mooy bànneexam, gis benn jeune promoteur buy waaj a réussir rek mu gis. Oui, te kat contradiction boo demee tabax na ci dëkkam hôtel boo xam ne mu ne single du fa dal, couple rek pour ne dafa bañ lu bon am fa. Yow yaa nit ku commencé am tuuti xaalis rek nga ngàtti ko yàqal ko, toog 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 rek fexe ba gagné benn marché pour indi ceeb ci benn état Nigéria, ku ci fa état bu lëm benn société xaw boobu dem indi ceeb, xam kooku mooy alal bi. Commande bi dem na, visé nañ ko, commande bi yegg na, confirmé nañ ko, commande bi départ na, commande bi egsi na, réception nañ ko, jaar na douane, accompagné nañ ko, yegg na ci état ba te dara xewut. Yëpp imagination ak tappale la. Ñu jox ko nag autorisation de change pour fay xaalis boobu, mu jëndi ko, maanaam mu demat mu yóbbu ko nag Angleterre. Boo temps boobu dañ daan nangu ci commerçant yi ñuy accepter xaalis réew moom, comme bu njëkk ni franc CFA meloon France bu njëkk amoon na xanaa mën nga faa jëndi bateau bu la neex, xaalisam devise rare boobu nag mu jënd ci nag ci xaalis réew ma nag ñëw nag ci avion personnel la ko nag wàcce ko fa rek di xax xaalis lu jar tapal wan ne rek yow mën nga kii comme tappalekat boobu nga xam daf mënoon sàcc ba nga xam ne soo mu sàcc day def dara fii, ku amul kum nax def dara ci poche bi di ko wut ci poche bi gis jàpp na nax na boppam ko. Waaw, nitu Yàlla yi ñoo wóor daal. Waaw, nee na lazatun wa man arafa dunya fa laysa lahu fi maishatihi lazatun. Ku xamul lu muy àddina sa dund dootu neex. Waaw, te dara sax lu sañ li nga son nga dem uti beneen. Man maa gis ci am réew ma xam réew mu arab rek ak mu jot mbedd sàngam da nga fekk étage bi nekkoon 12 nga fekk fa 13, boo ñëwaatee fekk fa 15, dañuy sutante tant que tabaxoo bu sut bi dootu yëg ne yow la. Te gis naa ci kenn xamul Mu ne nag ku xamul way àddina laysa lahu fii maishatihi, dans sa vie quotidienne, dootu am dara lu ko neex. Parce que xam nga li ñuy wax iñaan, firi nañ ko ñu bëri dañ foog ne iñaan mooy ku soxla na. Iñaan mooy ku bugg xéewalu sàmba de même boo ci jotul yow, loolu mooy iñaan. Tamanni zawali ni'matil xayr, tamanni zawali ni'matil xayr, loolu mooy définition. Da mu ne wa man infataxat aynu basiratihi buhit. Te mu ne coow yi koy dégg yëpp mooy ku yeggagul fenn. Mu ne bët ba moom bëtu xol la waaji loolu lay di kër. Mu ne bu ubbeekoo waaja talatu ko, buhita, kooku dafay gërëm, talatu ko. Walam yatafarrax lil kalaam, dootu tala nekk di wax di bébé bi. Wax ji bu bëree bañ naan ko noppi yaa ngi ci, c'est que bëtu xol ba tey dafa gëm. Basiratu moom bu ubbeekoo rek waa ji am na lu ko doy. Wa usikum bi taqwallahi fi sirri wal alaniya, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, bàyyi ko xel ci biir biti. Fa innahu zaadul muballigh. Taqwa mooy yóbbal bi nga xam ne provision bi nga xam ne boo ko yóbbaale ci tukki mi du manqué fekk ba ngay yeggee, mooy zaadul muballigh, yóbbal bu lay jot li fa nga jëm. Wa tariqul mamuna takat mooy yoon wi wóor, amul pax te jàddul fenn, comme autostrade, doo réer. Yoon wóor nee na mooy taqwa. Wa raaxila te itam mooy waruwaay wi, mooy oto bi, mooy avion. Kon nag seetal benn affaire boo xam ne mooy waruwaay, mooy yoon wi te mooy yóbbal bi. Kon xanaa mooy lépp. Waxoon na ko feneen, nee na mooy miftaaxu jamii matalibil abd. Taqwa mooy caabi ji ñi ubbee mboolem càkkuwaay jàmm. Dégg nga, wa aleykum bi muraaati alwaajibaat, maa ngi leen di dénk ngeen di sàmmonteeg wareef yi nga xam ne dafa war. Xam ngeen ko, xam naa ko, na ngeen di sàmmonteeg moom. Xam ko ba pare sàggane ko, waxuma ko. Daf koy firi nag ne wa min awkadiha, min akadiha, benn la, min akadiha ci arab julli juróom. Yàlla daf ko nas ne xaafidu ala salawaati, ne wa salaati wusta. Waaye nag na ngeen fonk julli juróom et surtout bëccëg dikk ba, ñi ne mooy takkusaan. Wa dawaami dikri maa al anfaasi wa laxadaat, maa ngi leen di dénk ngeen di saxoo tudd Yàlla ci làmmiñ ak fàttaliku ko ci seen biir comme ni ngeen di nokkee ak gendeeku bu nekk, instance bu nekk, instant bu nekk rek na ngeen di tudd Yàlla fii awqaatiha. Bii mi ngi jëm ci julli yi, moom jëmul ci zikr. Na ngeen fonk julli te di ko tàbbal ci waxtoom, fi jamaati, te mu nekk ci mbooloo, bi tahaaratil maaiya, te mooy laab ak ndox, mooy jàpp wala sangu su waree. Kon nag julli 1, 2, 3, feneen kum ko da ngeen ci yegg ci beneen kii. Waaw, julli juróom de, waaye nekk ci mbooloo fekk amoo ngànt. Na nga jàpp fekk amoo ngànt. Te itam na nekk ci waxtu wa, mën nga bañ a toog waxtu wa passé ngay fay, boo fay baax na. Mais su fekkee yi nee nañu basiratu aarif buy xool waxtu yi daf ciy gisaale ay waxtu yoo xam ne comme film bu boo photo mu yàqu lay doon. Mooy waxtu yi nga xam ne bàyyi nga ko ba mu faat nga fay ko. Waxtu wi day protester parce que am na lu la waroon ci waxtu yi, mais am na luñ ko séddoon, mooy moom mooy waxtu yi nga xañ ko, yóbbu ko, déplacé ko, yóbbu ko feneen. Te ba seen gis dafa xóot. Dégg nga mu ne leen wal wazifa ba tey, wazifa li ñu waxoon ne Cheikh nee na agglomération bu ñu ko jàngee rek mooy seen assurance. Fi zawiyati, ca zawiya. Am na nag ñu amul zawiya di ko def ci mbooloo fu ñu ko mun di defee rek, ndax julli ci boppam sax yonentu def ne wa ju'ila lil ardi masjidan wa tahura, suuf yëpp suma jàkka la te dafa laab. Boo amee ndox d'accord, boo ko amul nga tiim, boo amee jàkka julli, boo ko amul ndend yëpp jàkka la. Ñoo ne leen maal ixwaani, dem ci zawiya ba fekk ba ay tijaan ni yow ngeen wasifa. Maa ngi dégg wa muraati xuquuqil ixwaan ak tijaaniyin, sa mbokkum tijaan am na ay droit yu ko Yàlla jox ci sa kaw, na ngeen koy sàmm.
Seydina Cheikh moom mooy sëriñ bi, te nee na yonent bi nee na ko ci ab machir, waxal fuqaraaw yi, maanaam taalibe yi, bu ñu lorante, ndax seen lorante gi daf may lor. Ah, dëgg Yàlla, sa ñaari doom xeex sax neexul. Dégg bi xawaatirihim, nooy sàmmante seen xaq yi, da ngay fexe ba bul yàq seen xol. Képp si xawaatirihim, bul yàq, bu leen nëxal. Wa kunu lillahi yakuni llahu lakum. Te itam ngeen nekkal Yàlla, Yàlla nekkal leen. Man kaana lillahi kaana lahu, loolu wax nañ ko ci njëlwaan ak ñi jàngale. Man sax dama demoon boobu maa ngi jàng, ma ne xaaral su ma ko wooyee woon ci benn bay si dootuma ko fàtte. Ma ne man kaana lillahi kaana allahu jalla lahu wa bil makarimi wa tawfiqi jalla lahu. Attention, jalla lahu mooy jalla jalla lahu mu jël mooy daf koy muur. Ma ne ku nekkal Yàlla rek, Yàlla nekkal ko, te daf koy muur malaanam tawfiq ak ay teraanga. Donc fàtte du da nga mu ne wa kunu lillahi yakuni llahu lakum wala taxaafu fi llahi lawmata laahi. Te nag bu leen ragal mukk ci Yàlla ku leen yedd, ku leen yedd itam bu ko ragal, maanaam bul bañ ñu yedd ci Yàlla. Walladi nuhibbuhu li anfusina wa lakum an takuna alqulubu waalihatan bi xubbillahi wasilatan ila maarifatihi aakifatan ila muraqabatihi wa xidmatihi mahabbatan wa shukran sirran wa jahran. Mu ngi fa daani, mu ngi fa daani quoi. Mu ne li ma bëggal suma bopp te bëggal leen ko, mais nag ci waxin bi nuu la wax, liñ bëggal suñ bopp te bëggal leen ko mooy que xol yi nani koy ci Yàlla, dem ba xamat dem ba nani ci Yàlla, yegg ci xam ko, sax nag ci di ko fuglu te nekk ci service am. Ngir lan? Mu ne mahabbatan, ngir cofeel mu sax di yokk, shukran ak ba tey sant boo xam ne jëf lay doon, sirran ci lu nëbbu, wa jahran ci lu feeñ. Illaa leen bëgg xol yi nañu réer ci biir Yàlla, yegg ci xam ko, sax ci di ko muraaxaba, nekk ci service am, te loolu affaire la ak sant bi rek bi si laa wax. Wa an takunu mustaxilina billahi, te nag ngeen soxloo Yàlla, na leen Yàlla préoccupé. Siira nee na yàgg nañ gis yonent bi ca njëlbeen lislaam mu ngi dox dans la nuit, ma nga Allah Allah di dem. Quraysh mujj naan laqad shughila Muhammadun bi rabbi, dëgg-dëgg borom Muhammad daal préoccupé na ko daal. Foofu wax nañ dëgg, mu ngay wax di dem. Moo léegi mu ne ngeen soxlawoo Yàlla, mu nekk seen préoccupation. Ni ñu koy defee, mu ne bi rafdi kulli ma siwa, lu dul moom rek nga bëgg ko teg ko fee, jox ko gannaaw. Wa'lamu anna kulla ma siwaahu ka sarabin bi qi'ati. Ma ne lu dul moom bu ko faare, mu ne ankañ, ndax na leen wóor ne lépp lu dul Yàlla dafa mel ni li Alxuraan waxoon, njënoo loo seen ci pàkk. Xam nga mel na léegi man gëj naa wetu xer la, mais boobu xer a ngi am ba tey sax. Xer foofu xer da nga daan toog ci seen mu mel ni ndox muy naan taxani, boo eggee fekk du ndox, ay xorom ak ay kii. Alxuraan dafa nag moom dafay mel ni saraab la, boo ko seenee teg ko ndax boo fa eggee doo fa fekk dara lu dul Yàlla. Njën la njënoo. Wa qad qaalu inna man daqa shay'an min xaalisi mahabbat haahu dalika amma siwaahu. Mu ne aarifine yi nee nañu képp koo xam ne mos nga dara ci sopp Yàlla gu sell, loolu daf lay soxlaal walis lu dul moom nga di ko soxla. Mu ne wa usikum bisabri ala ma yusibukum min annas a'daai alxadra. Maa ngi leen di dénk ngeen muñ lépp lu leen dal jógee ci nit ñi nga xam ne ay nit lañ de, waaye dañu nekk noonu pays bi, pays Yàlla, pays yonent, même pays Cheikh. Ku nekk noonu pays bi, musiba mooma ko dal doy na. Bu lay wax dara yow bu ko faale. Moo tax ci biir kaas wax na ci ne wa in sarana wisala axu wisaali wa wasalana al muhayminu lan nekkoon suñu waay mu jig nga toog suñu diggante fekk Yàlla ngi jokk ñun faale wuñu.
Usiku bi sabri ala ma yusibukum min annas a'daai alxadrati. Qaala taala wal aqibatu lil muttaqin. Nen Yàlla nee na mujj gu rafet fa wóor mooy ñi ragal Yàlla ko moom. Pënd bi yàgg-yàgg ñoom bu wuuree seen mbubb du xotti ko. Wa qaala in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Nee na Yàlla wax na feneen ne su ngeen dimbalee Yàlla ci def li ngeen mën ci li leen sant, sellal ko, moom mu dimbale leen, mu def li ngeen mënul, te itam daf leen di may ngeen cadré dëgër. Moom la arab bi wax seeni dëggu taxaw.